Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu na ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag seen actu du jour dañ koy doore ak concert ba amoon foofa ci Accor Arena bu Paris, muy Bercy bu Youssou Ndour. Mu nekk nag un événement réussi. Kii di Youssou Madjiguène nag daal di wanewaat boppam bu baax, wane ne c'est le roi du mbalax, daal dinay duy salle bu Bercy ba mu fees dell. Ci loolu nag, concert bi mu ngi ko amaloon ni kii le 18 juin foofa ca Accor Arena bu Paris. Moom Youssou Ndour nag daal dina fay amal wëy yu am solo, plus de 3 heures de spectacle, muy bégal rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay fansam. Moom Youssou Ndour, ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo bàyyi ko fii ci Sénégal ak tamit ñoo ñu fekk foofa ca bitim réew, daal dinañuy bég bu baax. Mu daal di maintenir le cap, nekk rek au sommet, wanewaat boppam bu baax a baax ne moom mooy le king, moom mooy le roi du mbalax. Ci loolu nag, ci Bercy boobu sax ñu mën ci gis ay duo yu am am solo. Bokk na ci Viviane Chidid mi nga xamante ne daal dinay def rek duo ak kii di Youssou Ndour, ñu daal di ànd ci son Amitié. Kii di Youssou Ndour nag daal di kontaan lool ci bile spectacle. Waaye tamit keneen koo xamante ni daal dinay wanewaat boppam bu baax a baax ci scène bu Bercy bi, muy kii di Titi. Moom nag daal dinay éblouir public bi yëpp. Bokk na rek ci daal di amal wuy yu am am solo ba daal di sax séduire ki nga xamante ne moom mooy le roi du mbalax. Waaye tamit ñëpp ña teewoon na ca seenu Bercy ba, moom Titi daal di wanewaat boppam bu baax a baax ci wëy yu am solo yi nga xamante ni daal dina koy wëy foofa ca kaw scène bu Bercy. Ñu daal di rek notewaat beneen surprise ci kaw scène bi, muy Sidi Diop. Moom tamit daal di yéeg rek ak le roi du mbalax ci li nga xamante ni sax moom mooy di lendemain Bercy bi, daal dinay rek teew ca benn hôtel bu nekk foofu de la place, daal di fay amal wëy yu am am solo. Waaye tamit keneen koo xamante ni ci biir Bercy boobu noonu daal dinay yëngal rek kaw scène bi, muy sax invité surprise bi nga xamante ni ba mu tëllee ci salle bi rek ñëpp daal di kontaan, muy Omar Pène. Moom nag daal di def duo ak Youssou Ndour, muy son Tali. Son boobu nag daal di nekk loo xamante ni ñoom ñaar reprendre nañ ko, askan wa teewoon foofu yëpp daal di bég ci ki nga xamante ni sax moom la ñu duppee invité surprise bu Youssou Ndour foofa ca kaw scène bu Bercy. Waaye tamit des ci Bercy boobu ba tey, ki nga xamante ne moom moo di Aïda Samb, moom tamit gannaaw soirée raxas sax bi nga xamante ni kii di Youssou Ndour amal na ko, moom Aïda Samb rek daal dinay séduire le roi du mbalax ak sax wëy yu am solo yi nga xamante ni daal dina koy def ci biile soirée. Waaye nag ci coulissu Bercy yi sax la ñuy des. Coulisses yooyu nag ñu daal di gis rek ki nga xamante ne moom moo di influenceur bi di Boucher daal di wane boppam bu baax a baax. Kii di Mbaye Dieye Faye sax di waxal rek kii di Boucher yu baax a baax, di ko wax ne ko yow Youssou Ndour moom moo la tànn, moom moo la andi fii nga fi amal liggéey bu am am solo. Moom Boucher nag mu nekk ku ñu ràññee bu baax. Waaye tamit teewoon na fa yeneen influenceur, muy Ñaaxarañ Lo ak ñeneen ak ñeneen, ñu daal di teew rek foofa ca fi nga xamante ne moom moo di Bercy, gunge kii di le roi du mbalax ci spectacle son et lumière bi nga xamante ne mu ngi ko doon amal ni kii le 18 juin foofa ca Accor Arena bu Paris. Wax rek ci Sidi Diop, gannaaw ba nga xamante ni sax ñu ngi doon wax digganteem ak kii di Yaa Awa Rassoul, nekk ab actrice ci série sénégalaise yi. Ñoom ñaar nag seen diggante amoon na sax lënc lënc ba xawoon na lëndëm ci sénégalais, bañ naan dañoo nekkam déet. Waaye nag mën nañ wax ne ñoom ñaar c'est une réalité, ndax kat gannaaw ba nga xamante ni sax jàpp nañ ne kii di Sidi Diop dafay rek takk kii di Yaa Awa Rassoul, ba sax liñ ci mën a jàpp mooy daal dina koy jox rek premier cadeau. Loolu nag buñ ko xayma rek mu ngi toll ci ñaari oto ak 10 millions. Kon nag kii di Yaa Awa Rassoul ak Sidi Diop seen diggante lu am la, ba moom boo moytuwul sax li nga xamante ne moom moo di sëy dina ci jip ci diggante woykat bi di Sidi Diop ak Yaa Awa Rassoul, nekk actrice ci série sénégalaise. Ci keneen la ñuy wax, beneen acteur nekk tamit directeur artistique Marodi TV, Pa Omar Diop lay wuyo, ñu gën ko xam ci Pod. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinañuy waxoon sax ne dafa am jafe-jafe rek ak kii di soxnaam. Ci loolu sax liñ ci mën a jàpp rek mooy Pape Omar Diop ak kii di soxnaam dara amul seen diggante, ndax kat ci anniversaire u seen doom bi ñoom ñaar la ñuy gis ñu ànd ci photo yi ak seen doom, ñu daal di nekk rek en toute complicité. Kon nag mën nañ wax ne liñ doon wax yëpp naan Pa Omar Diop ak kii di soxnaam dañoo am problème ba coowal divorce sax daal di ci jóg, mën nañ wax ne sax ñoom ñaar réconcilié wu nañ, ndax boo xoolee ñoom ñoo ànd noonu ci photo bi à l'occasion de l'anniversaire de leur fils.
Ci Abba No Stress la ñuy wax ak kii di Awa, nekk animatrice foofa ca Télévision Futurs Médias. Ñoom nag, gannaaw ba coow daal di jibe rek, ku ci nekk naan Aba ak Yaa Awa dañoo daal di jote, ba sax kii di Aba ñu ko doon gis ci début émission lii di Kakatar, gisatuñ ko, bañ ne sax dafa daal di am problème rek ak Yaa Awa. Looloo tax mu daal di jóge rek ci émission Kakatar. Mën nañu wax ne nag dara amul seen diggante, ndax ñu ngi leen gis noonu ci li nga xamante ne moom moo di Bercy bu Youssou Ndour bi. Ñoom ñaar ñu amal vidéo, nekk ci mbégte bu baax a baax ci ambiance bi nga xamante ne moom moo leen dajale woon foofa ca Paris. Wax ci woykat bi di Wally Ballago Seck, gannaaw ba baayam ji di Youssou Ndour nekkee foofa ca diwaanu Paris di yëngal Bercy, moom nag Wally mu ngay woy rek di amal ay soirée ni ki samedi boobu nag daal dina yëngal Vogue. Jamono ji nga xamante ni kii di le roi du mbalax mu nga foofa ca Bercy, moom Wally Ballago daal dinay duy Vogue rek ba mu fees comme d'habitude, ñëpp daal di koy ñëw wuy si rek, mu daal di yëngalaat bu baax a baax soirée yi nga xamante ni mu ngi koy amal foofa ca Vogue. Ci leneen la ñuy wax, kii di Serigne Moustapha Sy, moom nag ni kii le 18 juin bi sax taalibe mi dañ ko doon sargal. Ci loolu nag mu nekk ab événement bu réussi lool. Ci loolu nag kii di Mamadou Mansour Diop, nekk ab journaliste, daal dinay àddu rek jëmal ko ci Serigne Moustapha Sy, di wax rek ne sëñ Moustapha nit ku baax la ak lu baax li nga xamante ni sax mu ngi koy def ci réew mi. Yooyu nag nekk ay kaddu yu rafet yoo xamante ni kii di Mamadou Mansour Diop daal dina koy yëkkati rek jagleel ko kii di njiital Moustarchidine wala Moustarchidaty, mu nekk Serigne Moustapha Sy. Kawteef la ñuy wax ca Touba, ab waaye sax bu ñu jàpp ne rek ne ab sàcc la. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni dafa nekkoon ci ab wotom rek di transporter ab chèvre, moom nag dañ ko daal di jàpp rek, yaakaar ne sax ab sàcc la. Ci loolu nag askan wa daal di génn dóor ko ba muy bëgg a dee, ba hôpital sax la daal di mujj, ba noppi rek daal di lakk otoom, ndax moom kat dañoo jàppoon ne ab sàcc la, mu daal di transporter sax ab bëy. Ci loolu nag ci lañ ko daal di jàpp, dóor ko ba muy bëgg a dee. Ci loolu nag moom mu nga ca l'hôpital ba, ñu noppi sax ci loolu daal di lakk rek li nga xamante ne moom moo di otoom. Wax ci wàllum politique, kii di Ousmane Sonko, gannaaw ba nga xamante ni sax ñoom Yewwi Askan Wi bëggoon nañu amal ab manifestation, loolu nag ba ko préfet gàntale. Ci loolu nag ñoom dañoo dal di rek lankoon ne dañuy manifester, waaye nag gannaaw jàmmarloo yi nga xamante ni amoon na ak force de l'ordre yi ba ñetti nit sax daal di ci ñàkk seen bakkan, moom Ousmane Sonko nag takk der yi tere woon ko génn ak ñenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci bopp kujje politique gi. Ci loolu sax moom Ousmane Sonko daal dinay génnoon rek def ab conférence de presse di wax rek ne kii di Macky Sall ak gendarme mi ñoom ñoo daal di rey rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñett ñi ñàkk seen bakkan ci bile manifestation. Waaye tamit nag moom Ousmane Sonko daal dinay génnaat rek, loolu nag bokk na ci defar rek jano ak taskatu xabaar yi, waxaat rek ci li nga xamante ni sax moom moo di sénégalais ak ni réew mi di dundee ak ni nga xamante ni sax noonu la Macky di doxalee rek, nga xamante ni daraay démocratie amu ci. Moom Ousmane Sonko nag gannaaw conférence bi nga xamante ni mu ngi ko doon amal, lenn rek la daal di dénk rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sénégalais, bokk na rek ci ne leen bu mercredi jotee nañu daal di génn rek bu 20 heures ba 20 heures 10 jotee, yor seeni casserole daal di koy fëgg rek, mu doon bruit boo xamante ni kii di Macky Sall dina ko dégg, waaye tamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor woto ñu daal di dóor rek ay klaxon 20 heures ba 20 heures 10. Loolu nag bokk na rek ci daal di def ab bruit, comme Macky Sall wax nañu déggul lu ne def nañ ko déggul, waaye nag nañu def bruit boobu rek, fëgg casserole yi, daal di rek corné oto yi 20 heures ba 20 heures 10. Bu ko defee moom dina dégg, xam sax jafe-jafe yi nga xamante ni askan wi ñu ngi koy dundu jamono ji. Jeexale wàllu tàggat yaram, wax ci làmb, muy combat Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Ñoom ñaar nag gannaaw ba ñu janooye foofa ca télévision Sen TV, daal dinañuy rek waxante lu leen neex. Ci loolu nag ku ci nekk di tëkku sa morom, waaye nag kii di Balla Gaye dafa daal di wóolu dooleem bu baax a baax, ndax daal ne Gris Bordeaux rek ne ko bu ma la jàppee dinaa la dóor, dinaa la daan ba toog sa kaw. Loolu nag nekk ay kàddu yoo xamante ni kii di Balla Gaye 2 daal na koy yëkkati rek jagleel ko Gris Bordeaux. Ci fàttali nag ñoom ñaar seen lamb bu njëkk ba, kii di Balla Gaye moom moo daal di daanoon rek Gris Bordeaux. Loolu nag bokkoon na rek ci nombre d'avertissement yi nga xamante ni kii di Gris Bordeaux amoon na ko, waaye nag ñoom ñaar dinañu bëreewaat. Ba tax sax seen jano bu njëkk rek kii di Balla Gaye 2 daal dinay am confiance lool rek ne bu jàppee Gris Bordeaux dina ko dóor daan ko ba noppi toog ci kawam. Mbokk yi safan doon ñu teewlu ci seen chaîne Allô Sénégal, lii lañ leen andiloon seen xibaar bis bi. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a rater dara suñu information. Jërë ngeen jëf.